May ko kattan ak fan wu gudd, mu yàgg jiite njaboot gi ci barkeb Alxuraan ak xasida yi. Di ko ñaanal borom pinc mi, Sëriñ Seex Jëmb Faal, sunu borom kàttanal ko, wéral ko, mu yàgg fi lool ci sunu kanam ci barkeb xasida ak Alxuraan ji. Dellu di nuyu bu baax Sëñ Alaaji Fall mi nga xam ne tey moo ay liggéey bii, di ko nuyu ci di ko siyaar bu baax, di ko jéggalu ko, di ko ñaanal ci barke Alxuraan ak xasida yi. Wàllu kër maamam gii mu topp la cay barke, kenn bañ ko koo ëppale. Ci barkeb Sëriñ Tuubaa, di ko ñaanal bu baax a baax, di ko ñaanal it mboolem ñi fi teew ñëpp, ndax lu baax rek moo ñuy yitteel, te moo di ak bokk ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa, liggéeyal it sunu maam ji Sëriñ Amsatu Jaxate. Tàmbale ko rek ci dajale ak bokk ak boole leen, xamale leen ci jataay boo xam ne jataayub xasida la ak jataayub Alxuraan. Kon dañ ci sant Yàlla bu baax ba ñu sun borom dimbalee ñu tàmbali ko ci tàmbaliin wu rafet, di ci dox ba léegi. Kon dañ ciy sant Yàlla bu baax, dellu di siyaare Sëñ Xaadim Mbàkke, ñu ngi lay siyaar bu baax, di la ñaanal kàttan ak wér ak fan wu gudd ci barkeb Sëñ Tuubaa ak seen sëtu. Sab teewaay ci jataay bi, ndonte da nga cee teew ngir maam ji, da nga fiy jëmmi Sëriñ Tuubaa, te dara yitteelu ñu ñun lu dul Sëriñ Tuubaa, ndax lu am moom la. Kon Mbàkke, dañuy sant bu baax a baax, delluy di gërëmaat Yàlla bu baax ci liggéey bi biñ ko tàmbalee. Ñey sunu kilifa ten bàyyi leen ci kër ga, ñu ànd ceeg ñun, ñaanal ñu ci, gunge ñu ci, jëlit sunu kilifa gi teg ko ci sunu kanam, muy Sëriñ Abdou Lahad. Jamono xat lool, yitte yi bare lool, wala it mu fay daal liggéey bi, fonk ko it bu baax, xam ne it ab cëram la, wàllam la. Lu mu xat-xat it mu di ko ànd ak ñun ci jataay yi. Kon dañ ciy sant bu baax, na suñ borom dolli kàttan gi te yokk wér gi ak man gi bu baax a baax. Ñoo ngi tuub nag di jéggalu bu baax, ndax tuut nañ ci taxaw di soññee, ndax suñuy kilifa rek moo fi nekk. Waaye liggéey bu mel nii dafay ci baax fu ñu ci toll bu nekk, ku nekk def na mbir ma sa mbirum bopp la, bañ caa nekk kenn, bañ caa xaar kenn. Ndax dama koy faral di wax ne du ñoo ko fi njëkk sos, du ñoo ko fi mujj sosit. Waaye nag soseen bi wuute na, doxin wi it wuute na, ndax ci li liggéey bi tënku mooy liggéey Sëriñ Tuubaa ak taataan li fi maam yi bàyyi woon ak boole ak bokk yi. Kon suñ ci dee dox, kenn ku ci nekk la la war a gën a yitteel mooy xam ne jamono xat na, yitte yi bari na, te kenn ku nekk am nga loo bokk ak moom te jot muyu la foo toll di ko nemmeeku. Kon bu nu suñ boroom dimbalee ñu am ci benn bis ci ay waxtu yu néew ci weer wi, di ko daje ci béréb bu kenn kenn ku nekk war na koo bàyyi xel ba bu agsee nga mën caa teew ngir Ka nga gëjoon a gis te xamoo ci moom dara, soo teewee nga gis ko. Yàlla nag sàkk na yaari yetti béréb ci doomu aadama yoo xam ne dox ak bokk moo ko waral, ndax ñàkk gaak noppalu mooy tee mu sax karaw, ndax su dee dox ak bokk du am ak jot. La ca njëkk mooy sa tënkum tànk mii di der bu xonq bi, ba ca topp di sa tënku loxo, ba ko ñetteel di saw làmmiñ. Donte gëj naa laa gis, ma sol sama dàll ñëw seet si la, kon tànk tënkum tànk mi dox na. Su ma la fekkee joxanteeg yow loxo, kon saafonte ci loxo bi am na, waxanteeg yow ay kàddu. Kon loolu ñàkk jot ci mission bi leen jox moo tax ci doomu aadama duñ sax karaw, waaye leneen lu dul loola ca doomu aadama mën naa sax karaw. Kon ak bokk kat dox ak wax ak saafonte moo koy def. Su demee nag ba nga xam ne jamono xat na, yitt yi bari te demeetul nu mu demee, te kenn ku nekk ci ñun la nga yëg ba di ko sant Serigne Touba la. Kon sunu boroom dimbalee ñu am lu mel nii di ci liggéey Serigne Touba, di ci taamu it barkeb maam ya, di ci doxaale it li ñu Alxuraan sant, sunu boroom sant nu ko ci mu di ak bokk. Sunu demee ba mënuñu kenn ku nekk ñu fekk la ci béréb ba nga nekk, sunu amee jataay bu mel nii, kenn ku nekk war na koo fullaal faydaal ko ba bu agsee nga mën caa teew. La ca dolleeku ci biir nag mooy addi yu ju néew si ñuy génne kus néew di ko fi joxe mu jëm ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi. Ndax bu nu fàttalikoo dafa mel ne ñaari jataay yooyu rek lañu am. Ba ci njëkk mooy siyaar bi ñuy siyaare ki fi nekkal Sëriñ Amsatu ngir yeesluwaat sunu kilifteef ci moom ak sunu njureel ci moom ak dénkaane sunu bopp ci moom, jox ko it sunu àddiya. Saa buñ demee ci jataayam it, saa buñ fi jógee kenn ku nekk ci ñun dafay mel na da ngay dalaat baa siin, ndax addiya dañ koy jox day fekk mu fàggu addiyaam teg ci jooj boppam, boolewaat kook loola, yutiwaat ko Sëriñ Tuubaa mi fi ne. Ñu amaat nag beneen bis saa bu màggal gi jubsee ca alxames ja ca njëkk, ñu dem siyaare ji ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa ngir barkeeloo ko ca jëflante ga Sëriñ Tuubaa jëflante woon ak sunu maam Sëriñ Amsatu, mu joxoon ko addiye ji jëkk dem ci màggalu Tuubaa gi nga xam ne moom la murit yépp di ndamoo. Ñu dàkk bis booba ngir la fees ca ndab la ba cay rogalaat mën a agsi ci ñun, ba kenn ku ne foo nekk mën a dolli ko ak cant. Kon nag lañ cay laaj, kenn ku nekk war na koo bàyyi xel bu baax a baax, di ko fàlloo bu baax. Daayira nag yaar moo ko tënk ba ñett: teele, teew ak teg. Ñett yooyu moo ko tënk. Ak bokkit liñ leen ci wax, loola moo koy doxal ak yi demee na moom. Kon jataay bi day daal di ëmb lépp loo xam ne kenn ku nekk mënoon nga jóg di ko doxi, ay coono di la ca fekk, ca sun borom dogal nga am ko ci benn bis ci wenn weer. Kon loola doy naa sant Yàlla bu baax a baax a baax. Mu mel ne kon nag incha allah rabbi tabaraka wa taala, alxames ji mujj ci tabaski gi, Sëriñ Fàllu moom Baye As Jaxate lan ko jox, na ko ñëpp bàyyi xel ci ñi teew ak ñi teewut. Ñoo ngi yemale sunu kàddu foofu ndax nodd gi mënoon na continuer waxtaan sax, ndax ci ëttu Baye Fall la nu nekk, ko fa nekk ñëpp mbokk nekk Baye Fall. Waaye nag suñ kilifa yi dafay nekk, kon ñu ngi baalu àq bu baax a baax, di jégalu bu baax a baax. Sëñ Alaaji, ñoo ngi sant bu baax, di gërëm bu baax. Soxna moom ñu ngi lay nuyu, Di am mbégte bu baax nag ci topp gi ngeen topp wàllu wi ngeen am ci Sëñ Amsatu. Dañ ciy bég bu baax a baax. Daanaa wax kàddu goo xam ne xëy na dégg ga mën naa xóot, waaye mën naa bañ a xóoti, ndax damay wax ne Sëñ Amsatu li mu am ci Sëñ Tuubaa, buñ ko ci génne woon, bu Sëñ Tuubaa doon jeexal, jeexal na tàkk. Ndax buñ agsee ci Seera Faal tey ñu ne Sëñ Amsatu moo fi ñëw, lim fi am bu génnoon Seera Faal la fay des du bari. Buñ duggee ci Mbàkke tuuti, Sëñ Amsatu lam fa am bu fa génnoon la fay des du bari. Kon dañuy sant Yàlla bu baax, ndokk ba ñu nga xamee ne fàggal nañu loolu. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñi ngi jottali sunu nuyoo bu sell di ko teg ci loxob Sëriñ Xaadim mii mu Sëriñ Cheikh Saliou, di kilifa ak jataay bi, teewal fii Sëriñ Touba, di ca teg Sëriñ Abdul Ahad Jaxate mii nga xam ni moom moo jiite daayira bii nga xam ni ñoo ma ziyaare si woon tey. Di fesal nag mbégte mu rëy a rëy rëy, mu yaatoo yaatoo yaatu ci teewaay bi nga xam ni teew ngeen ko fi, muy teewaay boo xam ni ku leen xam, ku xam mbooloo mi, bu bokkul woon ci sëti Sëriñ Amsatu dana ko war a sàkku, ndax Sëriñ Amsatu dafa am lu ko sa borom defal loo xam ni bariwul ñu ko defal. Jëlee naa cër bi nga xam ne daf ko am Sëriñ Tuubaa te kenn amu ko ci, waaye ak njabootam sa borom dafa dogal ñëpp di ñu sell, ñëpp di ñu aw ci siraatul mustaqim, muy doom ya ak sët ya, doon nit ñoo xam ni dañuy dundal alxuraan, di dund ci alxuraan, di dunde seenu ñaq. Kenn du leen dégg ci lan lu ñu war a dégg, kenn du leen dégg ci lan loo xam ni bu seen maam wàññi ko woon tey fekk leen ca ñu rus. Kon nag mbooloo mu mel noonu ku ñu daje sa kër jàng fa alxuraan ñaanal la, war ngaa rafet njort. Dama am nag lool naqar ndax mbir mi dama xaw a bett aslëf, ndax waxoon nañ ma ko sax, waaye alxamis yi ñëw laa ko jàppoon, te bi ma ñëwee talaata ci guddi lañ ma fàttali ne ma alxamis ji la. Waaye itam ñu da rax ci dooleet am noo xam ne nañ noo nañ ne kuy recevoir mbooloo mi noona ngay doxale, te noonu nag man ma xeeb ko. Donte loolu moom ngeen tëral muy charte yi, damay ñaan beneen yoon ngeen beral ma loxo loo xam ne da ngeen ma koy beral man, baddil ma rek. Waaw, ni Sëñ Tuubaa baddile Cheikh Ibra, ngeen beral ma ko, lu ma neex rek ma def. Waaw, ndax seen teewaay bi ma jar na lu ne, jar na lu ne. Loolu dama leen koy ñaan rek ngir jàmm jëmi Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall. Di sant bu baax rek, di fàttaliwaat kóllëre gi, ndax Cheikh Ibra ak Sëriñ Amsatu Jaxate dañoo amoon kóllëre goo xam ne mën naa ni man mii lenn laa ci li ko dëggal, te wax naa ko ay yoon, danaa ko waxaat. Dama fa ànd ak sama yaay, mu di ko ziyaare. Bi mu ko nuyoo ba noppi, mu ne ko: "Ana Sëñ Aliou?" Mu ne ko: "Ma nga fa de, Jaxate." Mu ne ko: "Ana yëfi mbawoor yi?" Mu ne ko: "Jaxate, yëfi mbawoor yi de dana ñëw." Mu ne am naa ci wàll de. Ndax di am nu mu nettali wax ni Sëriñ Aliou bi ko tànkam boobu sonalee, ñu jëlee ko gébbu andil ko ci Sëriñ Moustapha Mbacké. Nee na Sëriñ Moustapha Mbacké daf ko yebal ci moom Sëriñ Amsatu. Nee na bi ma jullee gee ba ñuy noddu fajar, ma nekk ci moom ba mu tisli. Nee na ma ni ko: "Incha allahu taala da nga wér, te li ma lay defal firnde ci ni da nga wér mooy dama amoon ak Cheikh Ibra kóllëre goo xam ni naa ko mot li ci yow." Te Sëriñ Aliou moomot ku ko xam ba nga xam ni waliyu la. Kon lu ko jaaxal bañ koy indi Sëriñ Amsatu, kon war nañoo xam ne Sëriñ Amsatu moom mbër la. Loolu taxul waxtaan wi jóg, waaye am na Sëriñ Tuubaa loo xam ne kenn amu ko Sëriñ Tuubaa. Ba Yàlla dogal loola man maa ko fekkee.
La ca des nag li mottali lool nag, sama yaay moom ko nettali, xamal ma ni moom day ñëw gii mu ñëw ko sëñ Aliou mooy mottali googee sëñ Amsatu façon yéene mottalee kóllëre ak Cheikh Ibra. Ndax dafa nekkoon kër sëriñ Abbas Bousso moo yaa say Mbakke. Sëñ Abbas Baye moo jur soxna moomi Bousso Kébé, moomi Bousso ak soxna ak maam Dior Bousso. Nee na ñu toog ba yàgg sëriñ Abbas yeewi leen, ñu laaj ko, ñu ne ko ah Bousso lu ñu la def? Ñu ne ko ah, mu ne ko def, mu ne leen defu leen ma dara, waaye damaa gis ci yéen doom yoo xam ne juruma leen te xam naa ne du ngeen mooy Yàlla. Ci la leen yeewee. Ginnaaw wala sëriñ Abdou Laat ñëw wax sëriñ soxna moomi ne ko dama bëgg nga yóbbul ma soxna Jaxate kër sëriñ Aliou, ma fasante ko moom kóllëre. Kon mel na ni kon kóllëre googu sëriñ Amsatu amoon ak Cheikh Ibra kon mottali na ko. Waaw, ñëw gi ngeen ñëw it mel na ni kon yéen a ngi feddali tànk yooyee. Te ma fas yéene nag bu mbokk gee jàllee ak xarit geeg lépp itam, ma fas yéene kóllëre googu kenn ku ne ci yéen ma fas koog moom ngir jëmmi kóllëre Cheikh Ibra googu ak sëñ Amsatu Jaxate. Waaw, di yeesalaat sama cant bu baax ak sama mbégte ak sama rafet njort ci teewaay bii ngeen fi teew. Tey ñaan mboolem li ngeen fi ñaan lépp Yàlla nangu ko ci barkeb Serigne Touba, barkeb Cheikh Ibra Fall, te boole nu ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.